Mbokk yi, seen label GCB dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, di gërëm Baye Assane Mesre. Jërëjëf Baye Assane. Ginnaaw bi ñu déggee ay mbokk yu jóg di teg ci deru mag ñi lu bon te ñaaw, seen label GCB dikk indi woon ci benn jàngat, daggal leen ay élément, daggaale élément Ahmed Lo dugal ko ci biir. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, Ahmed Lo def na benn déclaration, def benn communiqué di dégager responsabilité am ci wax jooju xale yi di wax ak ji mu waxoon. Li ñu ci gën a yitteel nag, dégg nañu ci biir wax ji ay menaces, nee na dafay porte plainte. Ahmed Lo, yow amoo conseil, nee nga da ngay porte plainte. Bëgg naa booy ñëw nga indaale sa téere boobu nga tuddee Maxtar. Nan la téere bi tudd nga ni?
Taqdisul asxaas.
Taqdisul.
Taqdisul asxaas.
D'accord. Beneen bi mooy nga indaale yenn ci say audio. Xaaral ma tegal la benn audio nga boole waale ko ci yi ngay indaale boo ñuy porte plainte. Déglul benn ngi, yow yaa ko wax, bokk ci tooñ yi ngay tooñ Sénégal.
Ci ñuy askanoo ci sunna la ñuy muñal waa bidaa, duñ ko muñal sax seen mbokk yi nekk ci biir sunna. Njuumte lu rëy la. Boo toogee mën a wax wax ju leer naññi, critiquer sax sa mbokki jullit yoo xam ne ci sunna lañ nekk, ba noppi boo wéeteeg waa bidaa ne cell ca bidaa yi ñuy def, wala sax ñu wax ci sa kanam wax yu doy waar, nga dégg ko ba àggal ne ci cell.
Yéen a dégg Ahmed Lo noonu ci diggante bidaa ak sunna. Bu ngeen déggee muy wax bidaa rek mooy ñi jàpp ci tariixa, bu ngeen déggee muy wax ci sunna mooy ñoom ñi nga xam ne jàpp nañu li ñu yor rek wér. Ahmed Lo, ngan la booy porter plainte, bul fa bàyyiwaale audio boobu, bul fa bàyyiwaale audio bii. Ahmed Lo.
Nun dey li nga xam ne ahlu tasawuf bind nañ ko, duñu wax ne yër nañ lépp, waaye nag yër nañ ca lu bare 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 bare. Bañ ca dalee yër ba tey it nag, njaaxum gu ne wax dëgg Yàlla dégg nañ ko.
Loolu benn la ci say audio. Ngan la bul fa bàyyiwaale taalibe yi nga xam ne ci say produit la ñu bokk. Lépp lu ñu wax rek ñu ngi ko yëre ci sa téere boobu nga xam ne mooy Ah, jërëjëf Maxtaar.
Taqdisul asxaas.
Kenn ci xale yooyu nga xam ne ci say produit la ñu bokk, kenn kaa ngi nii.
Ilmul asraar gii ngeen di jëfandikoo yéen mutasawifa, ña ca kaw ba ci ñi ci suuf, loolu laa ne ak njabar la. Ilmul asraar gii ngeen di jëfandikoo yéen mutasawifa, ña ca kaw ba ci ñi ci suuf, loolu laa ne ak njabar la.
Kooku kenn la ci say produit, seen label GCB. Tey nag am ñaari gan yoo xam ni daanaka waxtaan yi ñu waxtaan, genn gan gi rek doyoon na sëkk waxtaan, muy oustaz Makhtar Sarr ak oustaz Fata Sarr ci déclaration yu am solo yu ñu def ñoom tamit bi mbir mi xewee. Ñu déglu Mouhamed Fata Sarr.
Pour may Ahmed Lo preuve boo xam ne dana ko yóbbul awakaam pour jiital ma ci ñi muy plainte.
D'accord, yow yaa ci bëgg a jiitu. Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Mouhamed Fata Sarr.
Mouhamed Fata Sarr, ndax sa élément bi du monté, ndax yow yaay wax wala?
Lii sama jëmm la, nekkul luñ monté, man maa wax wax ji.
D'accord, lan nga wax Mouhamed Fata Sarr?
Fitna ji yëkkati ko Sénégal, ay xale génn di wax ci kilifa diine yi. Maa ngi wane ne Ahmed Lo moo ko jëmbat Sénégal, man maa ko wax. Moo bind benn téere tuddee ko Taxdiisul Asxaas fi fikri suufi. Lu ñaaw lu nekk mu wax ko jëmee ko ci ñi aju ci tarixa suufiya.
Fata Sarr, lu ci mel ni lan lay wax ci biir téere bi ba tax xale yi jàppee ñu ay yéefar?
Dem na ba àgg ci ne aju ci tarixa suufiya yi mën nañoo takk seen yaay.
Déedéet waay.
Mën nañoo takk seen doom.
Déedéet waay.
Mën nañoo takk kuñ bokkal ndey ak baay.
Déedéet waay.
Ñoom daal lu xaraam amul ci ñoom. Loolu amul benn xale bu koy liir te du wax ne ñii gëm lii ay yéeféer lañ.
Jërëjëf Oustaz Fata Sarr. Ahmed Lo, bul ko fàtte nag, boo ngal la booy porter plainte, bul fa bàyyi waale téere bi nga xam ni yow yaa ci bind lii Oustaz Fata Sarr di wax, bul fa bàyyi téere bi. Lu ci mel ni lan ba tey Oustaz Fata Sarr?
Sosal na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ay sos yoo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax jëmee ko ci Yàlla. Amul benn xale bu koy liir te du wax ne Cheikh Ahmad Tidiane yéeféer. Kon xale yi lii ñuy wax dañ ko liiree ci téeréem moom Ahmed Lo. Mboolem xale bu saaga Sénégal mag mu aju ci tariqa Ahmed Lo, yow yaa ko ko jàngal. Man maa wax loolu. Su fekkee weddi nga ko, porté ma plainte, ñu xool ba xam ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg.
Ahmed Lo, booy porter plainte, bul fa fàtte sa téere bi de.
Xale yi dañoo wax yow da ngaa bind li nga bind, ñu tiire ko mu doon ay millions yi millions, ñu tasaare ko ci àdduna bi yëpp, nga yàq deru ay doomu aadama. Dama bëgg sa bureau bi doon def déclaration, ñu jël sama vidéo bi porté ma plainte. Aka ngaa yéex a def déclaration ne xale yi nekk ci internet bi nañ ko bàyyi, parce que xale yi gëmuñu ku dul yow. Buñ lay tudd mel ni kuy tudd ab yonent, ba noppi nga wëlbati ko toog ci sa ruq naan lii du man, lii du man. An sa téere bi? Téere boobu bu ko xale yépp jàngee te lan ca def yépp nekkul dëgg. Suñu waxee ñu ne ñuy dund sunna, dund leen sunna, sos ngeen di dund. Man Mouhamed Fata Sarr maa ko def, maa la ko accusé direct yow Ahmed Lo. Fitna ji am Sénégal yow la. Lii ñu wax ci Serigne Mountakha Mbacké, wax ko ci Serigne Sidi Muxtaar Mbacké, wax ko ci Cheikh Ahmad Tidiane Serif, wax ko ci Serigne Babacar Sy. Xale yi ko wax yépp yow yaay seen sëriñ. Kon yow seen sëriñ bi yaa leen ko jàngal.
Jërëjëf Oustaz Fata Sarr, ñu bàyyi la nga dem toog te noppalu. Mën nga tàggoo léegi nag.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi.
Wa barakaatu.
Ñu duggaat ci keneen koo xam ni indi na wàllam ci wax ji, kooku mooy Oustaz Makhtar Sarr. Ma bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax a baax. Ahmad Lo, nga la booy porter plainte, bul fa bàyyi waale Taqdisul Asxaas. Ñu déglu Oustaz Makhtar Sarr. Waaw Oustaz, nga ni lan?
Am na ci kenn kuy wax koo xam ne mi ngi nuyu waa groupe Alquran ak Sunna.
Waa dëgg la, bi muy nuyoo kay tudd na Alquran ak Sunna. Ñoom Oustaz Makhtar nee nañ waa Alquran ak Sunna lañu.
Ma foogoon ni groupe boo xam ne dañu ne Alquran ak Sunna la ñuy woote woo, wax ju bon waru faa jib. Te ñi gën a kàccoore, gën a mën a wax wax ju bon, ci groupe bu mel noonu la ñuy nekk. Kon Alquran ak Sunna nañ ko dindi ci turu groupe yu mel noonu, tuddee ko ay xas ak i sos.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Bi audio yi jógee nag, gaa ñi defar ko, dañ cee monté waale ci photo Ahmad Lo, te nee na loolu daf ko naqari lool.
Loolu nee na naqari na koy ba mu jug def sorti wax ci, ba yegg ci biir wax ji ne danañu porter plainte képp ku jëlati wax yu mel noonu, boole ci photo docteur Ahmad Lo.
Waa biroom kay loolu la ñu wax, te nee nañu dinañ dem ci yoon ba lépp lu leen yoon may dinañ ko jël. Oustaz Makhtar.
Wax jooju nag bokk na ci li ma tax a jóg.
Lu tax?
Kii nga xam ne mooy docteur Ahmad Lo, wax yu bon yi xale yi di wax, buñ dee 100.
Waaw, bu dee 100 nag.
90 yi moo leen ko jàngal.
D'accord Oustaz Makhtar Sarr, ñun yow rek la ñuy déglu ci nga indil ñu ay leeral ba wahaabi yoone yi mën a tëj seen làmmiñ yi.
Nañ ma déglu nag bu baax a baax, xam naa boo yëkkatee kàddu dañuy rappi rappi, waaye nañu jàpp ne benn naqar bu nu am ci bu ñu tuddee docteur Ahmad Lo, milliards yi naqar ñi nekk ci yoonu tasawuf am nañ ko ci docteur Ahmad Lo, wax ju bon ju mu wax jëmee ko ci seeni sëriñ. Ñu déglu ñu wax ak ñoom, ndax dafa am yu bari yoo xam ne nii yu ñu war a leeral la, mu jaare fi leer ci seen bopp ñoom ba ñu tëj seen gémmiñ. Heure bu nekk nga sëgg ci groupe WhatsApp, dem ubbi benn téere mag, nekk ca di sos, di nar, di wax lu dul dëgg, naan moo wax lii, di commentaire. Loolu ma bëgg ñu tëj ci seen gémmiñ.
Oustaz Makhtar Sarr, yow rek la ñuy bàyyee xel, ngeen déglu bu baax a baax a baax.
Bu dee ne li ñuy woote woo dëgg la, mooy dañuy dund Alquran ak sunna. Man lu ma leen di wax, sunna su leer nañ laay jël teg ko ci taabal ji, ju kenn mënu la teg. Ndax ñi nga xam ne jug nañ di wax ci xalifa bii fi nekk tey, moom docteur Ahmad Lo moo njëkk a wax ci moom.
Loolu kay Oustaz Makhtar, man mii maa la mën a indi preuve bi. Déglu tuuti ma jox la preuve bi, déglul élément bi te Ahmad Lo doon ci tontu Sëñ Muntaxa.
Dégg nañ fi ci gannaaw ku wax ne su Yàlla nekkoon nee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nee, diw sàngam nekk nee, dama fay romb Yàlla, romb fa yonent ba, dem ca diw koo xam ne kilifa la ca fa mu féete.
Oustaz Makhtar Sarr, élément baa ngi noonu, ay ci ñu continuer.
Waxuma ngir waxu kuy yëkkati fitna wala kuy taal fitna, waaye dama bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau docteur Ahmad Lo ñu tëj seen gémmiñ. Loolu rek laa ci jublu. Am na loo xam ne du am ba noppi ñu def ko ci tooñ, ba noppi ëlbatikuwaat ne dañuy menacer nit ñi, naan dañuy porter plainte ak yooyu. Loolu laa bëgg ñu arrêté ko. Tàmbali gu maa tontu nag Ahmad Lo, damay commentaire nii rek.
Oustaz Makhtar, lii nga wax yëpp nga ni tontoogoo ko.
Tontooguma ko de. Bis bu ma koy tontu damay dem ubbi ci téere bi di Taqdiisul Asxaas, maa ngi ko yor, te lu bon li ci nekk yëpp tamit maa ngi ciy teg sama bët. Tontooguma ko ci. Kon su ma ko tuddee, bu yeboo waa bureau ma taalibe mi ñu toog te noppi tëj seen gémmiñ.
Waa jërëjëf Oustaz Makhtar. Waa moom nag li ko naqari nee na turam wiñ ci tudd, te moom Ahmad Lo nee na laalewu ci.
Turam waruñ ko cee tudd, mu génn di def communiqué RFM ak ñuy wax naan waaw turam biñ ci tudd, wax yu bon, wax yu ñaaw. Mais ñan lañ mën a nax? Xanaa ñi xamul Ahmad Lo li mu bind la ñuy waxal, wala dañuy fontoo nit ñi? Benn bu ñuy wax naan wax ju ñaaw la pour xale yi, wax nañ ko. Junneem yu ko gën a ñàkk teggin moo nekk ci mbindum docteur Ahmad Lo, nekk ci ay discours am, ñu yor discours yi. Message yi ñuy envoyé naan ay buñ ko ci tudd ak wax yu ñaaw yooyu àndu ceeg, mu génn naan ay noona jug pour gis ne benn la gi ni benn la jullit ñi neexu leen ak yooyu noonu le.
Loolu la wax de, nee na ñi génne audio yi dañoo bëgg a saboter benn jullit yi.
C'est pas vrai, du dëgg.
Déet waay Oustaz Makhtar.
C'est pas vrai, du dëgg.
Nga ni ko.
C'est pas vrai, du dëgg.
Dégguma la de.
C'est pas vrai, du dëgg. Te maa ngi profité leeralaale.
Ay ci Oustaz Makhtar, lan nga bëgg a leeral?
Ñu bari léeg-léeg ma dégg leen ñuy tudd naan Ibaadu Rahman, nañu génnee baat boobu noonu le bu ñuy tudd ku mel ne Ahmad Lo ak ñi bootu ci ginnaawam. Ñii nga xam ne ñooy jamaatu Ibaadu Rahman, ay nit ñu sell, ñu baax, ñu yiw laa ca xam di jëflanteeg ñoom.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Naka noonu man tamit noonu laa ci amee ay xarit, ay Ibaadu Rahman yu téye seen làmmiñ te maandu lool ci seen xam-xam, boole ceeg jub. Kon ñu delluwaat ci njàngaleem Ahmed Lo mi jàngal xale yi ba tax gëmatuñu dara, dëkk di saaga mag ñi ak di leen.
Wax lu bon.
Lan la jàngale foofu? Wane ne ñi nekk ci tarixa yi ñooy nitu bidaa yi, ñi nekkul ci tarixa ñooy nitu sunna. Ana lu gën a doon saaga wax ju mel noonu te mu génnee ci làmmiñam? Léegi loolu boo ko jëlee dugal ko ci ay bopp xale, gëmloo leen ne waru leen a dem di jaxasoog ay nitu tarixa ndax nitu bidaa lañ. Da ngeen a war a jaxasoog ñi nga xam ne ñoo gëmul tarixa. Léegi ñooñu gëm loolu noonu le dañuy toog fi ñu toog, fu ñu gisee ku bokk ci tarixa ñu génnee la ci lislaam, kéefar loola, wax la wax ju bon.
Oustaz Makhtar Sarr, xale yi def lii kon ci ginnaaw kan lañu bootu?
Ci ginnaawam lañ bootu. Waaye groupe WhatsApp yañ ubbi ak yu ni mel di ca wax lu bon Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, di ci wax lu bon Cheikh Alhaaji Malick, di ci wax lu bon Serigne Touba, di ci wax lu bon Baye Niass, di ci wax lu bon Cheikh Alhaaji Omarul Fouti. Boo fa duggee wax lu ñaaw ci docteur Ahmad Lo, ñu génnee la ca groupe ba wala ñu yekk la lu mel ni xeme. In dalla ala shay'in maada yadullu.
Oustaz Makhtar moom daal li ko naqareeg li waral conférence de presse bi yépp, li mu gis ay photom ñu àndale koog vidéo bi.
Kon bu bañee koo xam ne tudd na turam wala photoom ñu def ko ci benn montage.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, kon bu bañee ñu tudd turam wala jël photoom def ko ci benn montage nag,
na dem mu supprimer turu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Mu dem supprimer turu si Ahmad Tidiane fan?
Ci taqdisul asxaas. Yow nga monté turu Cheikh Tidiane ci sa téere, monté turu Cheikh Alhaaji Omar ci sa téere, monté turu Cheikh Alhaaji Malick ci sa téere, monté turu Serigne Touba ci sa téere, bañ ko monté sa photo yow ci ay wax yuñ wax. Soo bañee ku tuddati sa tur, da ngay taxaw ci place de l'Indépendance, nga jël sa taqdisul asxaas bi nga taal ko, tuub ko. Su boobaa nit ñi danañ noppi di la tudd.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, bokk na ci li ñu gëmloo xale yi nag mooy nit wërta am sëriñ, te defe naa ñoom nag boo toppee seeni mbir am nañu sëriñ.
Tey dañoo ñëw gëmloo nit ñi ne nit warula am sëriñ, dangaa war a dem direct ci Yàlla ak yenent bi ba noppi ëlbatikuwaat jël Ibnu Taymiya def ko mu nekk seen sëriñ. Ahmad Lo bu tuddee Ibnu Taymiya ne rahmatullahi alayhi, bu tuddee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane du wax rahmatullahi alayhi.
Déet waay Oustaz Makhtar.
Dem na ba ci discours am bii nga xam ne moom la mujjee def bi coow li jógee, nay na sax génnee ci làmmiñam tudd sëriñ Sidi Muxtaar wala tudd sëriñ Muntaxa, waaye kilifa gi fi bàyyeekoo ak ki ko wuutu mel ne dafa xamul nu ñu tudd.
Est-ce que xam na leen Oustaz?
Xamoo ko tey, xam na ne bu tuddee seen tur ñu demandé ko lan moo tax waxoo Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah d'accord.
Kan moo mos a dégg docteur Ahmad Lo génn kilifa diine génn àdduna ci Sénégal mu yëkkati kàddoom ne ñu ngi koy jaal Yàlla na ko Yàlla yërëm? Ku ko mos a dégg rek maa ngi lay ñaan nga dégtal ma audio boobu noonu li.
Ah d'accord.
Docteur Ahmad Lo kenn du ko gis mu dem dëj ci kilifa diine gu génn àdduna, kenn du ko gis mu def benn mbind ñu publier ko ne kat moo bind lii di jaale kilifa gu génn àdduna, kenn du ko dégg ci benn discours am ci rajo wala ci conférence kilifa gu génn àdduna mu yëkkati kàddoom jaal ko, masawu nit ñi, ñaan Yàlla mu yërëm ko. Te bu tuddee Ibnu Taymiya ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, yow nga am sëriñ muy Ibnu Taymiya nga naw ko, boo ko tuddee taraxum ko, te boo tuddee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane doo ko taraxum, boo tuddee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani doo ko taraxum.
Oustaz Makhtar, kon waa ji am na sëriñ.
Léegi di gëm loo xale yi naan waruñoo am sëriñ, te yow nga am sëriñ yow ci sa wàllu bopp. Bi mu bindee téeréem bu bon boobu noonu le, weer wu nekk nga gis kaña gu génn nekk ci biir gerte tasawuf di yàq.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Waaw, kaña yi nag koo ci gën a ràññee?
Te moom Mor Gueye moom mi ngi bokk ci kaña yooyu noonu le.
Ah, Mor Gueye.
Te groupe yi ñuy saaga mag ñi ñu ngi koy dékk micro di ko woo di ko jël muy def ay waxtaan.
D'accord, kenn ci kaña yi mooy Mor Gueye.
Te fan yee jot naa ay message yu mu saaga Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, saaga yoo xam ne weñ wu ci dal dee.
Waaw Oustaz Makhtar, Ahmad Lo sunna lay dund nee na.
Bu fekkoon Ahmad Lo dund na sunna, kon jarul muy fay communiquer pour dem ci rajo yi di setal boppam, jaru ko. Yow ku jàng bitim réew am xam-xam nga mën a bind téere boo xam ne boo ñëwee Sénégal ñëpp di ci jëriñoo, ñëpp di la féliciter, ñëpp di la ñaanal Yàlla, waaye nga ñëw jël benn bomb suul ko ci Sénégal boo xam ne mi ngi nelaw ba léegi yeewoogul. Léegi après nga toog ci kaw minbari di gëmloo nit ñi naan yaay dund sunna. San sunna ngay dund? Foo ko dundee? Jël pas-pas bu bon boobu, virus boobu nga tàbbal ko ci xelu ay nit, yàq seen pas-pas ba ñu xëy ku ñu dajal mu yor kurus ñu ne yéefar la, kuy ñaan ne barke yenent bi ñu ne ko dafa xaraam, ku toog di jàngal sa mbokk jullit bu faatu kaamil ñu ne la dafa xaraam, ku jug ne maa ngi ziyaara ji yenent bi ñu ne la dafa xaraam. Waaye Yàllaa ngi leen di weer. Tey ñi doon wax naan yëpp jug naan yaa ngi jël oto pour dem na yaa ngi dem Touba wala Tiwaawan dafa xaraam, tey ñoom ñëpp ñi ngi jug di dem Touba ki Tiwaawan ndax nee nañ dañoo bëggeey jubóog ñooñooy.
Lu tax nga ni Yàllaa ngi leen di weer?
Ñi doon wax naan tariixa bidaa la, gàmmu màggal bidaa la.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Waaw, ñi doon wax tariixa bidaa la, gàmmu bidaa la, ñooñu loo leen wax?
Ma ne leen d'accord.
Ah, lu tax d'accord?
D'accord, mais léegi nañ nangu ne kon ñun ñëpp ci bidaa lañ nekk, coow li jeex.
Ah, lu tax?
Gàmmu bidaa la, rassemblement bidaa la, màggal bidaa la, congrès bidaa la, am sëriñ bidaa la, am amir bidaa la, joxe hëddiya bidaa la, cotiser bidaa la. Waaye mënoo saxal benn ci yii dàq ba ca des, mënu la ne benn ci yii ma wax mënu la nekk sunna ci yii ngeen di def ba noppi yii nga xam ne moom la waa tasawuf di def benn nekk ci bidaa. Tasawuf bu nekkee bidaa, salafiya di bidaa.
Comme lu bees lu gaa yi def rek ñu ne bidaa la, kon kay na salafiya te jamono yonent bi la alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, salafiya di bidaa. Saxaaba yi amuloon kuréel bu ci tudd salafiya, amul. Jamono yonent bi xamuñoon luy salafiya, amuloon, moom it bidaa la.
Oustaz Makhtar, Ba léegi nag Ahmad Lo mi ngi wër rajo yi ak télévision yi fu mu toll di wax bidaa bidaa.
Dafa war a tëj gémmiñam. Ku bind téere wax ci lu bon mu naqari nit ñi ñu muñ ko, nga continuer wax seen naqar day yeew bis bu nekk. Ren jii rek moo ci mujj.
Ren jii rek moo ci mujj. Moom kan?
Moom ngóor si Loo.
Lan la wax?
Dem ci aéroport ñu dékk la micro nga nekk naan gàmmu ña ko njëkk a sos, waaw ay jullit ñu sàggan lañ woon. Léegi congrès moom ña na ko sos, fuñ ko sosee? Conférence ña na ko sos, fuñ ko sosee?
Kon ñoom dañuy conférence. Waa ñoom nu ñuy conférence, Oustaz Makhtar?
Waaye nga ñëw di conférence, teg sa taabal, tegi fleur, joxante cadeau. Ndeysaan bi ma leen gisee ma ne ah xaw ma hadis ba de fu mu ne man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum.
Waa léegi lu tax?
Hadisu ku niru niru la aw nit fa huwa minhum, yaa ngi bokk ca ñooña. Yow nga ñëw tegi fleur mel ne conférence wu yéefar di joxantey cadeau, fan la jógee? Waaye yooyu yëpp garaawul ndax man maa koy def, mais keneen ku ko def sa njaboot gi saaga la.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Mbokk yi, dégg ngeen li Oustaz Fata Sarr wax, dégg ngeen li Oustaz Makhtar Sarr wax, dégg ngeen li Ahmad Lo wax, wala nga ni Almed Lo, dégg ngeen li benn taalibeem wax. Waxtaanu Oustaz Makhtar Sarr bi nag dem na waxtu ak lu teg. Képp ku ko soxla boo demee ci YouTube bi wala nga dem ci oustaz.net di nga fa fekk waxtaan wi. Li waral wax ji yépp nag, Ahmed Lo nee na dafay dem ci yoon. Ahmed Lo, ngal la booy porter plainte, na nga yóbbaale sa téere boobu di Taqdiisul Asxaas, na nga indaale sa audio yi, na nga indaale sa conférence de presse yi, na nga indaale sa déclaration yi. Du ñu bàyyi mukk fi ak bàyyiwu leen. Mbooleem kuy taxaw rek naan Souhaïbou li ngay def ak Ahmad Lo du sa moroom, yow ak moom ak ñi ànd ak moom ñëpp ci pot. Di gërëm Oustaz Fata Sarr bu baax a baax, Oustaz Makhtar Sarr, jërë ngeen jëf. Seen label GCB ak Souhaïbou di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.